Ninki nanga xaada no maag.
Mbokki amateur lamb yi, Fallou Ndiaye, borom Ndiaye Production, moo ñu woo le 23 novembre 2025 fii ci Arène nationale, ci gala de lutte traditionnelle bu mag. Tegal mbër yi nag mise de 10 millions de francs CFA. 10 millions la Fallou Ndiaye tegal mbër yi fii ci Arène nationale. Fallou Ndiaye, le promoteur number one de la lutte sénégalaise. Ma ne ko: ah Fallou Ndiaye, xanaa sa yaram dafa tàng? Mu ne ma journée 10 millions bi mooy sama baptême de feu saison 2025 2026. Ba tax na maa ngi ciy woo amateur lamb yépp. Ci animation ba, le duo de choc Mbayang Loum, la voix d'or, la fan série de Mbine Farba, ak Momo Ngom, le fils héritier son père. Ma ne ko: ah Fallou Ndiaye, entrée lamb ji ñaata la? Mu ne ma 3000 francs ak 5000 francs. Wante lamb ji, seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaane. Kon gaaw leen gaaw jënd seen code pay per view. Yéen ñi nekk biir Sénégal, seen code ñu leen koy jaay ci 2000 francs. Bu dee suñu mbokk yi nekk ci diaspora bi nag, ngeen mën a jënd seen code ci 4 euros virgule 99. Mbokk yi, lamb jàngi noonu le 23 novembre 2025. Benn destination dong moo am ci Sénégal ci wàllu lamb, fii la ci Arène nationale. Ñu ànd ceeg Fallou Ndiaye, borom Ndiaye Production.
Xeƴatina jeere xaat no maag e papa se ñofero son e ngor ma kañota ye garmi refe.
TapTap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, TapTap Send may na leen 10 dollars ci seen yónnee bu njëkk. TapTap Send, yónnee bu gaaw te wóor. TapTap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, TapTap Send may na leen 10 dollars ci seen yónnee bu njëkk. TapTap Send, yónnee bu gaaw te wóor.
Jërë ngeen jëf, mbokk téléspectateur TV ak canal 361, fu ngeen mën di nekk, ñu ngi leen nuyu bu baax, amaan mbégte ak contentement bu baax jëm ci programme le 21 décembre ak Bassirou Production, le benjamin le promoteur, mu indi ñu Dame Junior bi nga xam ne nii su bëree mu neex, su waxee mu neex, ak Siteu bu Ngor bu Olympique de Ngor. Indi ñu combat spécial bi nga xam mooy Karbala ak Mbaye Tine Junior, ah dun bu Faas Jokkel. Loolu lépp incha Allah dinañ ci ñëw. Xaar leen ko ci Lutte TV, xaar leen ko ci seen affiche.com. Dame Junior mi ngi nii, l'enfant chéri de Guédiawaye. Dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre ci Lutte TV.com. Dame Junior, maa ngi nuyu bu baax.
Waaw, maa ngi lay bëggee bu baax, Dia. Comme ni ma ko waxee sànq rek, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu waa Géejawaay, di nuyu sama yaay, di nuyu sama papa, di nuyu sama maam, yaa ngi si, di nuyu sama rakk ji ma fi àndal, Baye Talla, xam nga, di nuyu waa Géejawaay yëpp. Ku luxum rek kuy bëgg a Dame Junior, ñu ngi lay fekk ba fi nga toog, xam nga, ne la jabu loxo di la nuyu. Waaw, di la wax ni waajalees tamit waa le 21.
Waaw, suñu un mois. Waaw, da ngay waajal wala da ngaa pare?
Non, pare nañ bu yàgg. Waajal moom waxatuñ ko quoi, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, ñu ngi ànd ak sunuy mbokk, ànd ak sunu ikiri waa Wal Fajiri, di ñaanal tamit ñu fa am combat yëpp, yàlla na leen Yàlla may ndam, muy balañ, xam nga, muy caatu arlem, boo yi fa am combat yëpp, yàlla na leen Yàlla may ndam. Jëng Saala ñu ngi koy ñaanal tamit, yàlla na ko Yàlla may combat. Maa ngi nuyu daal waa Géejawaay, di nuyu waa Njóobeen yëpp, aw ma seen fay. Ku lu kuy bëgge Dame Junior rek, ñu ngi lay bëgge, di la fekk fa nga toog, di la jox loxo. Waaw.
Te diggante ak Siteu bu Ngor, combat bi nan la taxawee? Soit bi wala yaa bëgg a bëreeg moom, lan moo la booleeg Siteu bu Ngor?
Waaw, lamb rek moo ma booleeg moom, lamb rek. Wóor na Seydina xam ne lamb rek, ndax man amaanaa sama combat bi passé, su ma si génnoon sax du ma wax waxu Siteu bu Ngor. Waaw. Moom mooy loolu.
Mooy lan?
Moom egg na bu yàgg dëppaat ko waa. Waaw, ñun dañoo bëgg a yegg. Waaw, xam nga moom yegg na, mais mooy loolu noonu, mais man dama bëgg a yegg. Yàlla na ma sëñ Fallou wallu si li ma jëm. Bu dee lu gën ci man la, yàlla na raamal waraa ñëw. Bu dee lu gënul ci man la, yàlla na ma danda sori.
Loolu de chaque fois Ngay wax say communication, lan moo waral loolu?
Waaw. Billaahi. Man Fallou rek laay dàggaan.
Fallou
Wallaahi, moom laa yaakaar, mooy sama lépp fépp, di sama lu ne fu ne.
Mais est-ce que xam nga adversaire bi ngay bëreel ak combat bi, importance bi mu am ci sa carrière?
Waaw, wóor na Seydina Mouhamed, bii la ñuy doog a bëre grand combat, yaa ngi sib. Waa Géejawaay yëpp ñu ngi waaj. Waaw, ñu ngi wax ni Basir ñu ngi ñëw bu baax. Wóor na Serigne Bamba, comme que moom promoteur bu bees la. Yëkkati alalam def ko si ñun, dégg si lu nekk.
Waaw waaw.
Lamb dafa garaaw, wóor na Seydina Mouhamed, waaw.
Li leen fa daa bare.
Voilà, barke Seydina Mouhamed, lamb parmi nous daa yaa des loups, barke Seydina Mouhamed. Ndax waaw, gone gu jóg fay ay gone xaalis, nga toog naan ko li nga fay ñii daa bëreeg nangam sangam, loolu day metti ko waa. Wallaahi.
Ndeysaan.
Billaay.
Kon daal combat bi incha Allah li ci Basir dégg du ngeen, yéen du ngeen ko rusloo, di ngeen indi mobilisation boo xamante ni dina jaaxal amateur, dina jaaxal waa làmb.
Wallaay loolu lañ bëgg bu soobee Yàlla. Loolu seul lañ bëgg billaahi. Basir daal dinañ ko delloo lu ñu defal. Di ko wax ni li mu si dégg lépp waaw ñun dinañ ko fay ba pilis ko. Bu soobee Yàlla.
Ndeysaan.
Waaw.
Mais adversaire bi, xam nga ko muy ndaanaan, dugg na géej waaye su ma juumul ah def ay jóge ci am xaw a jóge ci ay difficulté nag. Combat bi nag fonk na ko waraloon mu jóge fi dem Dubaay am fa ay weer. Am na doole de, gis naa ko.
Waaw dëgg la, dem na rek comme ni gars yi di def naani ji ay bunarin. Xam nga siro yooyu gars yi génne mooy ay bunarin. Xam nga naani ji lexarinam, xam nga taatarinam ñëw. Ñu ngi ñaan ba lang daar bu soobee Yàlla ba arbitre ne prix foofu ëpp solo.
Est-ce que déggul jëw bi ñu naan Dame Junior boo ko ëppul doole doo ko daan, moo tax mu wuti ji doole pour bëgg laa ëpp doole pour mën la daan?
Ah waaw, kon baax na. Nee naa la man de Fall mam Fall looy sama yaakaar. Bu arbitre ne prix Siteu dama koy boom. Maanaam ñëw ma pour négocier.
Boom baaxul de.
Dama koy boom dem, ñëw ma pour négocier.
Boom Yàlla na ci Yàlla musal.
na ko fa Na taxaw xaar rek. Loolu rek laa koy ñaan mu taxaw dëggal boppam.
Non, moom du daw.
Waaw.
Moom jaraafu lan koy wax, jaraafu Wakaam Ngor lan koy wooye.
Waaw, man sa booy xool sama côté maam bu góor ñun ay bala maysa lañ, maa ngi woo kulli bala maysa. Mais bu fekkee sama côté maam bu jigéen ñun ay jande waa jandeer lañ.
Waaw.
Yaa ngi sib. Ñun lébu mënuñoo gën a doon lébu. Yaa ngi sib, waaw, billaay wallaay. Maa ngi sant Yàlla nag di julli si yeneen bi di woo ñi may jàppale. Yaa ngi dégg, di woote waa Géejawaay. Aw ma lu dul waa Géejawaay, samay nit ak samay xarit ak ñiy jàpp si combat yi. Di woo Tafa Seck bu baax, wallaahi dañuy làmb man ak moom ak keneen ak ñeneen. Day jël xaalisam di si def ak lépp di ma dooleel, aw ma sa fay. Naa ngi nuyu ñoom Allah. Di woo tamit ñoom Ousseynou ak Assane si làmb ji. Làmb ji xam nga lan laa si bëgg? Képp ku may jàppale ay ticket rek laa si bëgg.
Pour mobiliser.
Waaw, ay pour mobiliser, ay ticket laa si bëgg pour samay rax dem stade. Ndax bëgguma ñu nekk si biti di xeex wala ñuy def yeneen ak yeneen.
Waaw, surtout.
Waaw.
Mais est-ce que jóge gi nga jóge ci defar sa diggante ak Ndandi Fall, est-ce que loolu du nekk pression ci yow?
Non, man Lamine, saison bii passé kenn gënumaa riis Xaadim.
Waaw.
Saison bii passé kenn gënumaa riis palmarès. Yaa ngi dégg, cinq combats arène laa si def, Nandi Fall ma si daan saison bii passé. Quatre victoires laa am, benn défaite. Yaa ngi si. Kon man ba ma jugee si ne Modou Lo jaay perek laa si trompeur laa njëkkee.
Waaw.
Ñëw ci yi léeg ba ci ñoom Ama ba ci Nandi Fall laa la wax. Am ci quatre victoires benn défaite saison bii passé. Man saison bii passé bu fekkee affaire da jàmbaar kenn gënuma see daan jàmbaar ci booy yi ma booy nekk ci làmb yëpp. Wallaahi.
Moom dafa cité woon ci adversaire yi mu bëggoon a bëri, da cee cité woon. Moom li ma waxoon da moom sax Thiat Daouda Fall sax la bëggoon la, loolu moo li ko gënaloon. Mais comme que dal na ci yow nee na alhamdulilah.
Waaw, baax na. Te si man lay duggee mujjee dugg géejawaay. Si man lay jugee bàyyi géejawaay ba faaw. Loolu maa la ko wax. Si man lay jugee bàyyi géejawaay ba faaw. Maa ngi woo waa géejawaay yëpp. Di woo Lu nekk mën a xew.
Combat bi mën na gaaw.
Siteu Ngor woon na Serigne Fall, dañuy bañ di wax rek. Mais bu làng daaree dama koy jaay sam baxan. Xam nga lu tax? Man daa am ñoo xam ni dama leen war a dimbali. Am sama gars yoo xam ne dañoo nekk ooyoo lu dul jeex. Man maa leen see war a génne ak yeneen ak yeneen. Bëre dama koy jaay sama baxan, bu ko neexee mu boom ma. Bu lu mu indi matériel bu mu indi su ko neexee na ko ci bàcc.
Mais Qualité bëre, est-ce que yow Siteu bu Ngor mën nga ko daan ci bëre?
man daw ma loolu. Waaw sëñ Fallou, man de bàyyi.
Dafa mën a bëre de.
Bu dee cadre de wure. Waaw sëñ Fallou, man ba may xale bu ndaw laa dara wure.
Ku dàq bëre yéen ñaar?
Làmb mbër dàq moo bëre si làmb jii nii.
Non, Siteu bu Ngor laa wax, yéen ñaar kan moo dàq bëre?
De ma ne la mbër dàq moo bëre si làmb ji, kon kooku jéggi na Siteu bu Ngor. Wallaay wa taalaay, man Lamine booy yëpp kenn gënu ma seen neex. Man 13 combats arène laa am, neuf victoires, quatre défaites. Kenn gënu ma cee pare laa la wax si làmb.
Mais est-ce que du la ëpp doole?
Doole mënu ma kaa ëpp, nee naa la naar naar la. Dubaay la, Dubaay nga waxoon la dem.
Dubaay la demoon.
Man maa ngi woon gànnaar, naar naar la.
Mauritanie.
Waaw.
Naar.
Naar naar la.
Dubaay.
Maa ngi nuyu waa Waalo yëpp nag, côté bi ma newoon. Waa taxu gañ maa ngi leen di jaale tamit, daa am sam benn rak bu jigéen bu fa wàññeeku muy yolom. Maa ngi jaale waa kuli ngayeen yu nekk foofu noonu, maa ngi jaale waa taxu gañ yëpp, di jaale waa Carrefour. Xam nga, di jaale laay jëkkëram. Maa ngi nuyu ñëpp, ay ñoom laay la boos gaa yëpp yi nekk foofu noonu, ñoom Seck, ñoom Ablaye Gaye, sama gaa ñoom Issa ñi fa nekk, ñoom Gurel, ñoom Faali Gaye, aw ma seen fay. Gaa yi si jàpp yëpp nekk côté boobu, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Di nuyu waa Ñungu, waa Njaay, xam nga, waa Bari Jàmm, waa Ndelle, waa Sawañ, waa Carrefour, aw ma seen fay. Di leen wax làmb ji seen làmb la.
Ñoo si jàpp ba heure bii, kon awma seen fay. Làmb ji seen làmb la. Ñëw leen ngeen dooleel ma, loolu rek laay ñaan, waaw.
Looy wax promoteur bi?
Basir di ko wax ni lu mu xool ba tëggal ñu, yàlla na si am lu kawe njottam.
Waaw, première journée bi, première journée bi.
Waaw.
Mu tëgg Dame Senior ak Siteu Ba.
Wallaahi di Di ko wax yàlla na si am lu kawe njottam.
Siteu bu Ngor. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Waaw, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, mu am si lu kawe njottam. Yaa ngi dégg? Ni mu jox nii ba tëgguñu, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, mu am si lépp lu mu yittewoo, mu dem si ba mel ni ay ñoom Gaston ak ñoom li ko Luc Nicolaï ñu fi jóge ñëpp. Loolu lañ koy ñaanal.
Loo koy wax deuxième fois moom Siteu bu Ngor, daje woon ngeen, bi mooy deuxième fois pour ngeen daje, lan nga koy wax?
Siteu bu Ngor, ma ne ah, nga ne ko dem nga naane say bunarin ba ñëw ak say biiralin ak say lexarin, ñu ngi lay càng arène nationale fii inda la xaatee yi la. Ñun bu ñu namee dàggaan, maam Fallou la ñuy dàggaan. Bu ñu mënee wayaan tamit, sëñ Fallou la ñuy wayaan. Sim nga yow mi seet dunguru nga ngay wër ay wallu naan ay Ada Fass sama xarit ak ay nangam sama xarit.
Xaritam bu yàgg la.
Yéen ñaar laay boole boobu.
Te nga
Mooy loolu. Waaw, sëñ Fallou, yéen ñaar laay boole boobu. Man xam nga man maay mbër boo xam ne man soxlawu ma ay ñii lu ñu bëgg, man bëgguma ko, di xarit ak ay góor yàlla, di wër ku ñuy faaw ak yooyu noonu. Déggoo ma la, man waruma ku may faa. Man damaa faa sam bopp ba pare, man faawuma góor yàlla. Balla Gaye laa nawloo ci làmb. À part ça, li ci des coach wu ma ko sax, noonu la demee.
Kon Siteu bu Ngor amul lenn looy moytu ci moom wala nga koy bàyyi xel?
Non, man géejawaay laa dëkk. Inda la xaatee yi la biir targalees yi. Ñu ngi woo targalees yëpp, di woo waa marché Xelkom, di woo waa Raadewee, waa Arlem, waa Sëñ Assane, waa marché bu bees, waa Alba, waa Xurba, Kër Massar bi mu dëkk. Maa ngi woo Mario Mbay, yaa ngi dégg, di woo waa teen ba yëpp, di woo sama gaay ñoom Ram, yaa ngi dégg, ñoom Zé, ñoom Aliou, ñoom Papa, aw ma seen fay. Gaay yëpp gaay dañuy sonn si man, ñu ngi dëkk ba teen ba. Waa 13 yëpp maa ngi leen woo pour ñu ñëw jàpp si làmb ji. Di nuyu samay bàjjan, di nuyu samay rax, di nuyu ñëpp ñuy sonn ci dàmm. Waaw, di nuyooti sama rax ji ba ay talaa moom par yenn saa yi day dugal ay vidéo di ñaan waa compte bi yàlla na am doole ba jóg ci kaw a kaw. Waaw, mooy loolu, booy bu baax la, ñëpp la yemale. Ñu ngi lay wax tamit yow it, waaw, yàlla nga dem ba jàpp ko am ay, waaw, am si sa li nga bëgg lépp gaan, ndax yow borom baax nga, fekk nga lépp daal. Bu làmb di fay fekke, non, di nga ci am sa wàll, ndax fekk nga lu bari. Waaw, yal na leen Yàlla defal jàmm, affaire yi gën a duwaa, mooy loolu. Bilaay walaay, kenn du yow, day daw rek sëñ Fallou.
Noonu la demee. Kon le 21 décembre rendez-vous incha Allah ak Bassirou Production, di ko ñaanal Yàlla suñu borom bis bi réussir comme yeneen bis yi rek. Bu ñëwee nag deuxième journée incha Allah février, Ndandi Fall ak ki nga xam ne mooy Kirikou, ah, ak Milkzo Armée 2 ak yeneen combat jeex jàmm Sentel Senior. Jërëjëf Youssouf Fall, jërëjëf.
Ninki nanga xada ano maag.
Mbokki amateur lamb yi, Fallou Ndiaye borom Ndiaye production moo ñu woo le 23 novembre 2025 fii ci arène nationale ci gala de lutte traditionnelle bu mag. Tegal mbër yi nag mise de 10 millions de francs CFA, 10 millions la Fallou Ndiaye tegal mbër yi fii ci arène nationale. Fallou Ndiaye, le promoteur number one de la lutte sénégalaise. Ma ne ko ah Fallou Ndiaye, xanaa sa yaram dafa tàng? Mu ne ma journée 10 millions bi mooy sama baptême de feu saison 2025 2026. Ba tax na maa ngi ciy woo amateur lamb yépp. Ci animation ba, le duo de choc Mbayang Loum, la voix d'or, la fan série de Mbine Farba ak Momo Ngom, le fils héritier son père. Ma ne ko ah Fallou Ndiaye, entrée lamb ji ñaata la? Mu ne ma 3000 francs ak 5000 francs. Wante lamb ji seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaane. Kon gaaw leen gaaw jënd seen code pay per view. Yéen ñi nekk biir Sénégal, seen code ñu leen koy jaay ci 2000 francs. Bu dee suñu mbokk yi nekk ci diaspora bi nag, ngeen mën a jënd seen code ci 4 euros virgule 99. Mbokk yi, lamb jàngi noonu le 23 novembre 2025. Benn destination dong moo am ci Sénégal ci wàllu lamb, fii la ci arène nationale. Ñu ànd ceeg Fallou Ndiaye borom Ndiaye production.
Xejatena jeere xaat no maag e papa se ñofe roson e ngor ma kañota ye garmi.